Koor bi jaahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Niñ ko baaxoo di ko waxtaane rek, nga xam ne weer wi sunu Borom subhanahu wa taala moo ko def mu nekk weeru ngëneel, ndax waxoon na la 10 fan yu njëkk yi nee na yërmande la. Mu ne la 10 fan yi nga xam ne moo nekk ci digg bi mooy njëggal. Bon, ci 10 fan njëggal yeneen nekk, Yàlla na Yàlla jégal ñu.
Amiin.
Bi jaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi doon waxtaan ci wàllu njàpp. Tey nag ñu bugg waxtaan rek ci li nga xam ne moo di ngëneelu julli juróom, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne jaamu Yàlla yépp ba ci gën a kawe, ba ci ëpp solo mooy julli. Ndax jullikat dafa nekk rendez-vous boo xam ne jaam bi daf koy am digganteem ak boromam. Nga xool ne Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa ñu wax ne masalul xams salawaat ka masali nahrin jaara ala baabi ahadikum kathirul ma yaxtasilu fihi kulla yawmin xamsa marratin, fa hal yabqi alayhi min adarni shay'un? Sallallahu alayhi wa sallam daf ñuy wax ne melaw julli juróom ni muy laabalee nit ci ay bakkaar, mu ne dafa mel ne ku benn dex jaar ci sa buntu kër, dex gu bari ndox, bis bu nekk nga dugg ci dex gi sangu ci juróomi yoon, ndax da nga am ay tër-tëri tilim? Mu ne doo ko am. Mu ne nag noonu lay setalee moom julli ci ay bakkaar ba benn bakkaar dootul des ci yow, bu fekkee ne yaa ngi julli juróom comme ni nga xamante ni noonu la waree ci màggal julli ga, matale rukoo ya, matale sujjóot ya. Moo tax Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mas na toog ci jàkka ji, benn waay ñëw julli ñaari rakka, ñëw yonent, ñëw di nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko julli waatal, julli woo. Nee na mu julliwaat, sëlmal, sallallahu alayhi wa sallam ne ko julli woo, julliwaatal. Ba ci ñetteelu yoon bi, ba mu ko defee mu ne ko waaw yaa rasulallah, man xaw ma lu tax lu nekk sama julli gi, lu tax julliwu ma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne ko kat julli dafa ànd ak dal. Boo kàbbaree da ngay taxaw dal, da nga am loo war a jàng ci alquran. Mu ne it boo rukkooyee da nga war a dal, da nga war a siggi ci rukkoo bi ba dal, da nga war a sujjóot ba dal, da nga war a siggiwaat toog ba dal. Waaye ñëw rek ne allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, sami allahu liman, allahu akbar, rab salaamaaleykum, déedéet, julli melut noonu. Nee na sooy julli da ngay dal. Moo tax jële nañ ci Xasan, mu jële ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ala axbirukum bi aswa annaasi saraxatan, ndax duma leen wax ki gën a dàq sàcc wala ki gën a ñaaw sàcc ci nit ñi? Waaw, ku ci gën a ñaaw ni muy sàccee. Ñu ne ko yaa rasulallah, ku gën a ñaaw sàcc foofu? Mu ne alladi yasriqu min salaatihi, ki nga xam ne day sàcc jullee. Ñu laaj ko wa kayfa yasriqu min salaatihi, naka la nit di sàcce julleem? Xool, mu ne laa yutimmu rukuaha, mu ne rukoo ya du mat, bu sëggee du siggiwaat taxaw, bala moo siggiwaat rek dem na sujjóot, sujjóot yaa du mat, bu sujjóotee bala moo siggiwaat toog sujjóotaat na, mel na ginaar gi cof. Mu ne loolu dafa bokk ci yi nga xamante ni sàcc julli la. Te nee na sàcc julli mooy sàcc bi gën a ñaaw ci sàcc yi. Ndax lu tax? Da ngay jàpp ne yaa ngi def dara te defoo dara. Waaw, ndax jële nañ ci Salmaanul Farisi radiallahu anhu, mu ne inna salaata mikyaalun, nee na julli dafa am ne ay nattuwaay, dañ koy natt. Waaw, fa man wafa mikyaaluhu, ku fexe ba sa nattuwaay mat, wafa lahu, Yàlla matale la. Waaye nag wa man taffafa faqad alimtum ma qaala Allahu taala fi lmutaffifina. Waaw, mu ne ku fexe nag ba kapp ko ñuut, kapp ñuut, maanaam di ko dagg, di am looy cof fii cof fële, comme ni ñi ni mu ne dégg ngeen li Yàlla wax ci waylun lil mutaffifin, mooy ñi nga xamante bu ñu natt natt ba du mat, nee na safara la leen jëmee. Waylun lil mutaffifina, Yàlla dafa tàmbali rek ne mbugal préparé ñu ñaan, mu ne ma ñi nga xam ne bu ñu natt natt ba du mat.
Wala suñuy peser, peser ba du mat. Ba nee na julli dafa am ay nattuwaay. Nee na nattuwaay yooyu bu matee, sunu borom mataleel la sa jëf. Waaye nee na su manqué, boo ko sàccee ba matul, ah, dégg ngeen la leen Yàlla wax ci natt bu matul. Nee na safara la la préparé. Bon, julli gu matul baaxul, Yàlla na ci Yàlla musal. Nga gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñuy wax ci njariñu julli pour niñ koy matalee. Mu ne dañu wax ne julli dafa mel ne buñ ko doon xool, inna fi salaati 12,000 xaslatan. Julli dafa mel ne am na lu ñuy wax 12,000 ci ay melo, 12 000. Ñu ne ah, mu ne 12,000 yooyu buñ ko dajalee ba tëgg ko, 12,000 yooyu mun dem ba dikka ñu 12 yoo xamante ni ci julli nit ki daf ko war a fexe ba sàmmonte ak moom. Mais 12. Mu ne nag 12 yooyu nag, ah, suñ ko matalee, suñu julli mën naa baax. Waaye ah, suñ ko wàññee, suñu julli mën naa bon, te julli gu bon baaxul, Yàlla na ci Yàlla musal. Ndax kat wax nañ la julli su baaxul, daf julli gi daf lay rëbb, da lay ñaan Yàlla ne la ni nga ma sànkee, Yàlla na la Yàlla sànkee noonu. Waaw, bon julli gu baaxul baaxul. Mu ne ba njëkk nag ci julli pour mu mën a baax, mu ne ah, mu ne awwaluha al ilm, mooy nga xam naka la ñuy jullee. Al ilmu, xam. Ndax kat Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu xamal ne amalul qalilun fi ilmin xayrun min amalin kasirin fi jahlin. Xam lu tuuti jëfe ko moo gën fuuf jëf ju bëri te baax te xamoo. Waaw, jëf lu bëree bëree bëri te xamoo, nee na fexe ba xam lu tuuti te jëfe ko moo gën. Yonent bi ñu ko jàngal. Bon, fexeel ba bala ngay julli nga xam. Ñu ne ah, mu ne ñaareel ba, mu ne al wudu, njàpp, na fexe ba na nga ko def bala ngaa julli. Ndax kat la salaata illa bi tuhurin lañu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngal. Kenn du am julli lu def fekk nga laab. Mu ne ah, mu ne ñetteel ba, al libaasu, sa yére, na nga fexe ba booy julli na nga sañse. Ndax sunu borom subhanahu wa taala moo ñu wax xuzu zinatakum inda kulli masjidin. Waaye bala ngeen a julli ji, nee na jàpp leen seen taar, sañ leen, sañse leen ba rafet, xeeñu leen lu neex, set leen, ngeen doog a dem julli ji. Yonent bi Yàlla ñu ko digal. Waaye nag uuteeg jigéen Sénégal la ñuy def, dañuy sol yëre yu rafet, jasneer yu rafet, yu cher yi, ay mbubb yu jar 200 000 yu jëm kaw, takk or yu rafet, génn dem ci xew. Suñ ñibbisee ñëw di julli, simmi ko dem sol abaya, su abaya boo xam ne fan yooyu yëpp moom la ñuy wékk poussière bi jàpp, wala sax moom la ñu doon fanaanoo. Xoolal ma loolu. Te Yàlla ne xusu zinatakum, Yàlla ñu ko digal, ñu lànk. Léegi nag yow sa moroomu newle woo la ci xewam, nga sol yu sañse comme ni Yàlla bëggee, nga dem fa moom, ñëw war a jàkkaarloo Yàlla, ndax Yàlla daal moom kiiwul, amul solo, daal di sol sa abaya. Waaw, te Yàlla moo ñu wax xuzu zinatakum inda kulli masjidin. Waaw, sañse leen ba rafet ba na ngeen di julli. Waaw, bon julli dafa laaj set. Waaw, mu ne bon ñeenteel ba, mu ne xifsul waxt, na nga sàmmonteeg waxtu julli wi. Du julli heure bu la neex rek nga koy def, sàmmonteel ak waxtu wa. Pour sa julli baax, noo def nga sàmmonteeg waxtu julli. Ndax kat sunu borom subhanahu wa taala moo ñu wax ne inna salata kanat ala almuminina kitaban mawqutan. Mu ne julli kat Yàlla moo ko utal waxtu ci ñi gëm Yàlla. Ku gëm Yàlla ci heure ba ngay julli, mais du seet heure ba la neex rek ngay dem di julli. Waaw, tëdd ba jant bi jóg, nga jóg jóg ne ah, xaaral boog ma julli. Déedéet, bu julli jotee jugal julli, soo paree nga tëddaat. Du jeex, heure bi du jeex de, yow yaay jeex bàyyi ko fi rek. Waaw, julli waxtu yi du jeex, yow yaay jeex rek dem ba ko fi. Bon nag su jotee rek yow fexe si def la ngay yóbbaale. Mu ne ah, mu ne bon nga bàyyi ci xel. Mu ne juróomeel ba, istiqbaalul xibla, te julli munta wér lu dul da nga jublu xibla, mooy da nga jublu penku, mooy Kaaba ga. Ndax kat sunu borom subhanahu wa taala moo wax ne fa walli wajhaka satra al masjid al haram wa haysuma kuntum fa wallu wujuhakum satarahu. Yow Sayyiduna Muhammad, na nga jubale sa jëmm ji ca Kaaba ga, ca xorom ba. Yéen tamit ñii roy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yéen julli yëpp foo leen mën di nekk, na ngeen jubale seen jëmm ca Kaaba ga. Bon julli mënta ñàkk jublu xibla. Tey boo doon julli xamoo xibla bi sax, boo jullee boo sëlmal ñëw Papa Ndiaye ne la ah, fi nga jublu du noonu, da ngay daal di wañ, fii la ñu jublu, da ngay daal di wàññeeku julli baamtuwaat foofu ci waxtu wa.
Boo doon julli ba ca digg ba ñu ne la: "Ah sëñ bi, xaw nga jëm sa càmmoñ de, jëma way tourner tuuti sa droite", tourner waatal sa droite ba tolloog foofu, nga continuer sa julli. Waaw. Mu ne ah, mu ne juróom benneel ba, mu ne an niyatu, mooy yéene. Waxoon na la ko démb, amul benn jëf jaamu Yàlla booy def lu dul ni yéene moo koy lal. Ndax kat sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ne: "Innamal a'malu binniyaati wa li kulli imri'in ma nawa." Jëf yépp mi nga aju ci yéene, te kenn ku nekk la nga yéene, loolu la ñuy fay, moom ngay am. Mu ne juróom-ñaareel ba ak takbiiru, mooy takbiratul ihram, kabbar bi ngay kabbar pour dugg ci julli gi, ndax kabbar boobu moo lay dugal ci julli. Waaw, ndax lu tax? Tahrimuha a takbiru wa tahliluha a taslim. Jullikat boo ciy dugg, la la ciy dugal mooy kabar, waaye booy génn, lu lay génne mooy sëlmal. Asalaamaaleykum, boo ne kum rek julli ga jeex na. Waaw, taxawaat fa ñu xaar ñu wax asalaamaaleykum gauche, déedéet, ba ñu asalaamaaleykum droite rek la julli gi jeex. Waaw, waxaat fa ñu xaar ñuy gauche, xaar xaar ñuy wax ci kanam, yooyu yëpp xëy na ñàkk a dégg diine moo tax, waaye ba ne asalaamaaleykum rek julli ga jeex na, da nga war a sëlmal. Moo tax mu ne bon juróom-ñetteel ba, sunu borom moo ñu wax ne kat bon taxawaay ba mënu ci ñàkk, mooy ba ngay kàbbar, kàbbar ba dafa ànd ak taxawaay. Mu ne ah, mu ne ndax Yàlla moo wax: "Wa xuumu lillahi qaanitiin." Yéen ñëpp jóg leen taxaw wala day jaamu Yàlla, jóg leen taxaw jaamu Yàlla, ca suratu Baqara. Mu ne it julli bon boo leen di taxaw da ngeen, ba leen julli ba leen wax allahu akbar da ngeen jóg taxaw. Ki mënta taxaw nag, Yàlla xam na ci xolam. Am bokkul ak koo xam ne dafay doxi soxlaam ba mu ñëw dox lu ko neex, su ñëwee daal ne moom mënul taxaw, mënul taxaw julli toog. Yàlla xam na, naxoo kenn, sa bopp ngay nax. Bëri wala tey kii toog ci chaise boppam lay nax, te wallaahi deful lu gën julli. Te julli da nga tax nga mucc ëllëg, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne li ñuy njëkk a régler ci jëf ci jaam bi ëllëg mooy julli. Su julli baaxee ñu sedd ci des, bu julli baaxul keneen ci des yëpp dañ koy taxañ boole la ak moom dugal la safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bon nag loolu nga xam ne su baaxul dara du baax, sa saraxe yo du baax, ña nga yóbboon Màkka baaxatul, yu naa loo defoon baaxatul, ndax parce que julli baaxul. Ba koy waral loolu war naa baax, ndax xanaa dañ ne la yow carte bi nga am pour déposer banque xaalis baaxul, ba fa nga dem dugal xaalis rek, looy récupérer waat dara. Bon nag fexeel ba julli di baax, loo mën pour julli baax rek sonne ko. Mu ne juróom-ñeenteel ba, mu ne alxiraatu, jàng bi ngay jàng ci biir julli gi. Julli gi mënul jàkk jàng, noo def nga jàng fa alxuraan, ndax julli gi lu mu gàtt gàtt da nga jàng fatiha, bu amul fatiha moom du baax. Moo tax suñu borom wax ne: "Faqra'u ma tayassara min alquran." Jàng leen ci li jàppandi ci alquran, faqra'u ma tayassara min alquran. Bañ ko diisal nag léegi rek, bu ko def comme julli sa njaay rek di taxaw di tari rek ñu naan neex na, déedéet, da nga koy ma tayassara, ndax alima an sayakunu minkum marda. Léeg-léeg am ñoo xamante ne nii ah dañu feebar te fekk ñu ngi julli, bu ko fee nga bàyyi leen xel. Waaw, ak ñi am soxla di doxi nga bàyyi leen xel. Mu ne bon nga bàyyi xel ne fukkeel ba, mu ne ah ar-rukuu mooy sëgg bi ngay sëgg jàpp say om, kooku daf ci bokk, ndax Yàlla ma ne: "Warka'u ma'a raaki'in", rukoo leen ànd ak ñay rukoo. Soo demee ci suuratu Baqara ma nga ca fukk ak. Waaye rukoo ñun nañ ci bàyyi xel, rukoo toujours dañu bëgg sooy rukoo na nga fexe ba sa ginnaaw na nga sëgg-sëgg boo xam ne bu ñu sotti woon ndox ci digg ginnaaw gi, lii day jël ci kanam, lii jëm ci ginnaaw. Waaye rukoo bu ne sollu ci kaw, nga xam ne boo sottee ndox lépp daanu ci suuf, jaare ci ginnaaw wàcc, baaxul. Rukoo boo xam ne da ngay sëgg sa bopp ba bu ñu sotti woon ndox lépp jaar ci kanam wàcc, baaxul. Dañoo bëgg rukoo boo xam ne dafay dugg doomu, nga xam ne suñ sotti woon ndox ci digg ginnaaw gi, lii day jëm ci ginnaaw, li jëm ci kanam. Waaye dañoo bëgg sooy rukoo it, booy jàpp sa oom yi, sa baaraam yi nga ràcc ko, bul lem say baaraam ba boole say baaraam ñu ne ñàpp nga téye say oom. Dañoo bëgg booy jàpp sa oom nga ràcc say baaraam. Mu nekk contraire ba ak sujjóot. Dañoo bëgg booy sujjóot, booy teg sa loxo ci suuf, sa baaraam yi nga dajale leen, bañ dajaloo ñoom ñëpp, nga toog koy teg ci suuf ba tolloog sa keru nopp ba. Waaye bu dee rukoo, dañoo bëgg sooy jàpp sa oom nga ràcc say baaraam, nga ràcc baaraam yi booy rukoo. Mu ne it nga xool 11eel ba, mu ne ngeen, mu ne mooy sujjóot, ndax Yàlla moo ne wasjudu, sujjóot leen. Jàng sax wasjud waqtarib, waaw, Yàlla moo ñu digal sujjóot. Mu ne boo xoolee 12 ba, nee na mooy toogaay ba, toogaay ba ngay toog pour sëlmal. Mu ne ah, mu ne dañoo bëgg booy toog di sëlmal nga toog ci sa tànk càmmoñ, nga samp sa tànk ndeyjoor bi nii, baaraam yi jëm ci biir. Tànk càmmoñ bi nga toog ci, samp tànk ndeyjoor bi. Waaye ñu bëri bu ñu toog nii la ñuy def, déedéet, nii lañ bëgg nga def ko. Waaw, wala ngay toog ne nii, Far ne soll ci ñaar yëpp ci kaw baaxul. Dañoo bëgg nga toog ci tànk càmmoñ bi, tànk ndeyjoor bi nga samp ko nii, baaraam yi jëm ci biir. Waaw, ndax sujjóot kat waxoon na la ko, ndax sujjóot lu mu gàtt gàtt juróom-ñaari cër ñoo koy def. Am ñoo xam ne juróom-ñett mooy bakkan bi moo ci bokk, waaye jëbi mooy farata, ak ñaari loxo yi ngay teg ci suuf, ñaari bëti oom yi ak ñaari baaraamu déy yi ngay lem ñu jëm ci biir, muy juróom-ñaari cër yooyu. Mu ne ban nga bàyyi ci xel ne pour ba nga toogee di taaye nag, pour julli gi mat nag, noo def nga sëlmal, waxe asalaamaaleykum, julli gi doog a mat. Mu ne fukk nga bàyyi xel, fukk yooyu mu la wax ak ñaar, benn bu nekk am na ñett yu muy àndal. Pour benn bu nekk, pour mu baax, ñett la. Incha Allahu rabbi, Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Bu subaa ak jàmm danañ ci dellu si waat.